Asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di nuyu, di amat mbégte ñëwaat fii tey ngir am ak yéen benn jàngat. Maanaam tey lu ñuy xool mooy xeetu kër yi nga xam ni yenn saa yi nit ñu bari dañ koy dégg. Nga dégg nit na la kër gu may jaay F1 la, wala kër gu ma lay loué F2 la, wala kër gi F3 la. Ñu bari dañ koy dégg te yenn saa yi duñu xam lan lay tekki. Kon tey cours bi mooy fexe ba képp ku ko déggati nga xam buñ nee la F1 mooy lan, buñ nee la F2 mooy lan, ak tamit buñ nee la F3 mooy lan. Donc duñ fi nekk naan F lii lay tekkeek historique moo bi fii la ak yooyu yëpp, loolu mbiru leneen la. Waaye lu ma gën a bëgg ci vidéo bi mooy nit ku nga xam ne xool na ko ba seetaan ko, bu fi jógee fépp fu ma dem buñ nee ko kër gi F1 la mu mën a xam lan mooy loolu, bu ne ko kër gi F2 la mu mën a xam lan mooy loolu, buñ ne ko F3 la tamit mu xam lan mooy loolu. Kon boog bismillah. Bu ñu tàmbalee ñu ni F1, boo déggee F1 rek sa xel bi na ni jàkk ci 1 bi, day bëgg a wax ni benn pièce habitable moo fa nekk. Pièce habitable nag suñ ko waxee mooy fa nga xam ne nit mën na faa dëkk. Boo jëlee salon, xam nga nit dafay nekk, nga jël nekk, nit tamit mën na faa dëkk. Ñoom ñaar ñooñu mën nañoo ils sont habitables, maanaam dëkkable nañu. Mais bu fekkee lu sa mel ni cuisine, xam nga foofu nit du fa dëkk naan da nga fay tëdd. Lu sa mel ni wana tamit mooy toilette yi naka noonu. Boo amee tamit ay magasin, yooyu yëpp compté wul. Kon un bi moom à chaque fois référence bu muy jël, maanaam pièce baa tax ñu naan un. Léegi nag F1 d'habitude fu ñu koy ëpp luñ koy gis mooy ci studio yi, parce que studio yi daanaka dañuy jël néeg bi boole ko ak salon bi ba nga xam ni lépp day doon benn. Léegi nag ñu dugal ci cuisine bi, toilette yi, daanaka xeetu tabax yooyu noonu sax da nga koy gis lu bari Europe, Sénégal sax tàmbale na fay développé. Kon buñ jëlee exemple benn moo nekk nii, maanaam boo leen seetloo bu baax, boo toppee souris bi nii, boo leen seetloo bu baax, boo duggee fii ci bunt bi da nga am salle. Ci biir salle bi nii nga gis néeg bi nekkaale ci. Lii mooy benn pièce bi, moo tax F1 lañ koy woowee. Lu ci des mooy fii nii cuisine beeg ak ay toilette bi, yooyu noonu yëpp du compter. Donc F1 bi jàpp leen ni 1 bi maanaam benn pièce lay tekki. Léegi nag bu fekkee 1 bi benn pièce lay tekki, kon buñ nee 2 ngeen yaakaar ne lan la war a tekki. Moo tax ñu naan la boo déggee F2 tamit jàppal ni ñaari pièce lay tekki. Te boo jëlee si suñ xeetu tabax ñuy tabax lu si mel ni fii Sénégal, jàppal ni benn pièce bi day doon salon, beneen bi doon chambre. Donte kër gi dina am wana, loolu moom c'est sûr. Kër gi dina am waañ, c'est sûr. Kër gi sax mën na am ay magasin ak leneen ak leneen. Waaye yow jàppal ni deux bi saa suñ la ko waxee maanaam fu dëkkaable la, fu nit mën a nekk. Maanaam jëlal benn bi mu doon salon bi, beneen bi doon chambre. Moo tax it boo jëlee comme exemple moo nekk, mën nañoo jël exemple comme kër gi nga xam ne boo duggee fii da nga gis salle bi daa nekkee boor, nga dugg ni nga gis néeg bi nekkee beneen côté. Moo tax ñu ni F2, maanaam benn ngi beneen ngi, muy F2. Kon foo déggati ñu ne la kër F2, xamal ni loolu la. Kon bu ñu continuer tamit, ça suit la même logique. F3 maanaam ñetti pièces la ñu am. Ñetti pièces boo ko déggee ci suñu tabax ñuy tabax, maanaam ñetti endroit yoo xam ne c'est dëkkable, maanaam mën na nekk benn salon ak ñaari néeg, muy deux chambres. Kër gi mën na am leneen te sax day am mooy waañ, dina am kii wana, mën na am tamit leneen ay garage tout, mais fu dëkkable ci kër gi ñett la. Moo taxit F3 saay soo ko déggee daa jàppal ni ñetti pièces la am. Kon boo ko jëlee exemple bi mu nekk nii, nga xam ne boo duggee donte am nga fi genre entrée, da ngay gis ni salon baa nekk nii, maanaam dëkkable na, c'est habitable. Benn néeg a nekk nii, keneen a nga fa, beneen néeg a nekk fii. Donte kër gi boo seetloo am na ay cuisine, am na waañ, am na lu nekk, waaye ñetti pièces yi nii moo tax mu am tur bu ñu koy woowee F3. Kon loolu mooy F3. Kon si gàttal boo demee tamit F4 noonu la. Si gàttal buñ nee la F1, jàppal ni benn pièce kese fa am bu dëkkable, te pièce boobu noonu si lañ boole chambre yeeg chambre beeg salon bi ak cuisine beeg lu la neex. Buñ nee la F2, jàppal ni am na ñaari pièces yu habitable, maanaam Mën na doon benn salon ak benn néeg. Léegi nag teewul dina am ay wana, dina am waañ, yooyu yëpp dina si dugg. Bu nee la aussi F3, F3 mooy am na ñetti pièces yu nga xam ne c'est dëkkaable. Si ñetti pièces yooyu, jàppal ne am na benn salon ak ñaari néeg. Bu nee la F4 tamit naka noonu, jàppal ni am na quatre pièces yu dëkkaable. Si quatre pièces yooyu, jàppal ni am na benn salon ak ñetti néeg. Kon bokk noonu lay continuer. Bu mu leen jaaxalati fu ngeen déggati ñu wax la maison F1, F2, F3, kon jàppee leen ko noonu. Kon xam naa tey lii lañ leen indiloon pour rek ngeen mën a xam fu ngeen déggati F1, F2 lu muy tekki. Ba bu fekkee kenn am na si dara lu la si jaaxal, wala nga am ngeen am yenn question yu leen xaw a jaaxal, wala ngeen am yenn lënt lënt lënt, mën ngeen ma koo laaj si message yi. Incha Allah dinañ si indi yenn leeral. Xam naa fii la ñuy yamale vidéo ba beneen rek. Te leen te ñu leen wax ni fàttewuñu vidéo AutoCAD bi. Xam naa après dinañ ko continuer incha Allah ak yeneen yuy ñëw nga xam ni day doon ay vidéo am dañ koy def si ay visite de chantier, ay connaissance de terrain, ay étude de sol, ak teewul tamit logiciel yu bari yu nga xam ne après dinañ ko xool incha Allah si yeneen vidéo yi. Jërëjëf.